Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, vidéo bii nii de, depuis jouru gàmmu ba léegi maa ngi koy defar, mais mënte fexe ba jàll ci chaîne YouTube bi, day dagg. Tenté naa ko deux fois, xaw ma lu ko waral nag, xaw ma seytaane moom moo koy def bañ yeewu ci wala. Mais tey incha Allah maa ngi koy jéem a defaraat. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a dégtal pour won leen ne sufiyanke yi caaxaankat lañu. Li ñu woote ne dañuy gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàmmulu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbiru bopp dong moom moo tax ñu woote. Loolu am na ay firnde. Xaaral ñu teg vidéo bi, suñ ci paree incha Allahu taala ñu teg mbokk yi jàngat yi nga xamante def nañ ko ci groupe Daaru Sunna. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.
Ah, dañuy toppandoo ku ñuy toppandoo, noonu danoo tala toppandoo kenn.
Ah, Tiwaawan a ngi nii, daaw ba ren ci jéem a toppandoo Moustarchidine la ñu nekk ci gàmmu yi. État bi li mu amoon yëpp jox na leen ko pour que ren gàmmu gi ñu jéem romb Moustarchidine, mais duñ ñu dab abadan. Gis naa fa Oustaz Alioune Sall sax, xam naa dañ ko ndeysaan sonal rek pour mu teew, waaye moom xam na fu mu bokk. Waaw. Gis naa fa it Oustaz Modou Fall, moom it ma nga fa ca xawma Futur Média la xawma. Waaw, ñu tudd ko le miroir du Sénégal. Ma ne miroir bi nag jar na nettoyer tuuti. Waaw, pour wax la, bu ko defee kenn ku ci nekk ak façon. Moo tax bi ñuy tàccu ñoom tey ci seen réception officielle, di tàccu le ministre de l'Intérieur, ndax ni mu waxe, man leen wax na feneen.
Apprécier noonu mu mel daayira bi, loolu la ma si def. Ah, dañuy toppandoo ku ñuy toppandoo, noonu danoo tala toppandoo kenn. Non, ku bàyyi rëkk mu nàcc, ku bàyyi rëkk mu nàcc. Bu ko defee loolu nag, ñun bu nu kenn séduire ci lenn, ñun Serigne Babacar Sy séduire nañu ba noppi, Seydi El Hadj Malick séduire nañu ba noppi. Boo leen gënee jëlal, mais ñun ñoom ñoonu gënal. Nu continuer waat sunu démarche, bañ a toppatoo waxu Mademba ak Masamba, te liggéey nun ñi aju ci COSCAS, action daara yi, Daayiratul Muxtafina, Taaxi, Sul Dawiya, nañu continuer nun sunu démarche. Lii kat kenn du ko réussir ba sa kilifa wan la ni rafet na. Démb ñoom ñu toog fii ñëpp a rafetlu ni ñu organiser réception officielle. Waaw, mu ngoog ñii la ko defee de. Programme baa ngi nii, mu ñëw proposé ko, ñëpp d'accord, ñu àndandoo ca. Salle bi nag dafa fekk ni salle bi boo ko amul, il faut mu naqari la. Salle bu yàññi bi, waay waay, wax leen waay. Loolu moo taxoon keroog ma wax président Macky Sall ci kanamam ni ko li nga defal Tiwaawan, Tiwaawan yépp la ci war a sant. Def na ko.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko dégloo doo noonu. Léegi xam naa ñu teg mbokk yi jàngat yi nga xamante def nañ ko ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, dàgg sant bi neex na trop sax, macha Allah. Dàgg sant bi saf na de, saf na de. Waaw, sànnante track nii la waay. Ah, nii la waay. Seen biir jubawuñu, seen biir jubawuñu, parce que li ñuy ñoddi mooy loolu. Wallahi sunu rek ay dëgg. Wallahi ku ko fi bàyyi di nga daj loo xamante ne Mooy loolu, fi mu toll nii ñoom ñu ngi gaar waale wante seen biir, ndeysaan. Te Yàlla, ndeysaan, bokk benn maam moo leen juboo, nga xamante ne du mbiru Yàlla, seen intérêt personnel la quoi. Bu Yàlla taxoon, wallaahi ngeen juboo. Intérêt personnel moo tax ñii di xaajaloo nii. Ñii ñoo bon de, wallaahi ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem, mburu foofu ko fariñ. Seen bopp rek la ñuy xeexal nii, ñàkk jom ba dee. Laay wala ay mag yi jëmu toog fii di dàgg sante. Wallaahi laa ñii ñi ñoo bon. Ay mag yi jëmu geen jàngale woo leen dara, toog fii di dàgg sante rek naan ay gàmmu yu kenn xamul, caaxaan yi, caaxaankat yi ngeen doon. Ñii ñi leen topp laa ne ñoo ñàkk xel dëgg dëgg dëgg. Kii xale sax du ko def xanaa. Waaye yow ñii kay, ñii jar nañoo yaram de.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axi fillah, naka mbaa ngi am jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Laa ilaha illallah. Non, li nga wax dafa rëy. Non, ñii lii mooy wane ne nekkuñu ci dëgg. Billahi, nekkuñu ci dëgg. Ne guddi yonent bi la ñu woote, waaye àdduna dong ci la ñuy xëccoo. Waaw, puukarewu. Yàlla ñu Yàlla musal ci tarixa yi. Billahi wallahi, seen gàcce mooy feeñ. Xam nga nag lii nag Yàlla da cee nam ma gin ci Sénégalais yi de, waaye nag fa hal min muddakir. Waaw.
Ah, yaa Abu Jamil, yaa Abu Jamil, nuyuwaat nañ la bu baax a baax, siyaar, wallahi siyaar nañ, macha Allah ci leeral yi. Waaw, loolu la de, loolu la de, mbokk yi de. Yow ñoo ngi nii rek, ñi moom ñu ngi nii rek. Man ñi leen topp laa ne ndeysaan, nit loo ko topp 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 ba muy xeebu, chaque jour moo ngi xeebu ci sa kanam, chaque jour moo ngi wax loo xamante ne yow war ngaa mën a jóg bàyyi ko fa, ngay gën a féeteerlu di ko topp. Waaw, ñi leen topp, non, man ñi leen topp parfois damay am lu ma jaaxal lool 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 ci ñoom sax. Dama naan ana seen xel yi, wala dañoo ragal, wala lan la. Parfois nag dañuy tiit, dañ naan est-ce que bu ma bàyyee sëriñ bi du ma torox. Ñoom foofu la ñuy calculer quoi, ndeysaan. Mais ñi toog dañuy toog di fen, di fen, di fen, di fen ba seen débat yi jeex, seen gàmmu yi wala seen màggal yi. Mën nañoo fen fen fen, taalibe yi tiim leen nii di accepté fen yi, wallahi lazim, di accepté fen yi. Léegi fen bi dëgg lay doon. Léegi lan mooy doon fen ci ñoom? Mooy waxu Yàlla bi ak waxu yonente bi. Léegi loolu mooy nekk fen ci ñoom. Mais waxu sëriñ bi moom, bu nekkee contre ak waxu Yàlla ak waxu yonente bi rek, ñoom dëgg lañ koy jàppee. Au lieu que ñu jël seen xel yi seetantal, jël li dëgg féetale ko ci waxu sëriñ bi, mais duñ ko def, dañuy nangu fenu sëriñ bi. Moo tax ñii, non, ñii billahi wallahi, ñii yërëm naa leen, non, yërëm naa sëriñ yi, parce que ñii ñoom ñooy sànq nit ñi ba nit ñi ragal leen di xalaat sax. Waaw, maa ngi doon waxtaan ak benn tijaan bu mbokku taalube sëñ Moustapha Sy laal di waxtaan ak ma ne ko yow ki ngeen topp nii, kii xam nga ne tanewu leen sax. Ma ne ko kii tanewu leen sax, kii mook booyam bi nga xamante ne booyam bi kàccoor bu di sol ay coquette, ay bloman boo xamante ne noos rek la dugal ci laay fam bi, booy bu reew, booy bu xamadi la, wax Yàlla lu ne, wax yonente bi, wax saxaaba yi, wax malaayika yi. Ñii mooy loolu, ñii kay, ñii moom muy mooy loolu comme ni nga wax rek. Yàlla nañu Yàlla musal ci seen turux yi, gindi ñoo gindi leen, xam nga, saxal ñu ci sunna.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen di leen ziyaara, xiyaakumullah. Cheikh Abu Jamil, saabakumullah, ñu ngi leen ziyaar bu baax a baax. Waaw, boy si di mi ngi nii moom, événement ñëwaat na, événement bi nga xam ni moom bu ñëwee ci lay wax waxam yu rëy yi ñëwati na. Ñoom seeni mbir dafa am ay tanaaqudaat yu bare bare, ndax ñoom dañuy wax ni guddi mawlud gàmmu bu ñëwee ñoom yonent bi moo leen tax a jóg, ci yonent bi la ñuy wax. Te xoolal, gis nga mi ngi nii di fen ay fenam naan kii dafa ñeme Yàlla rek. Waaw, boy si ku ko gën a ñeme Yàlla, Yàlla sàkku, naudu billah. Déggal waxu saay saay yi muy wax rek, waaw, di wax waxam yu bon yi di ko jëmale ci borom asamaan ak suuf ak i Jibril ak i Mikaayil, Asrafil, Azail. Waaw, kii dafa ñeme Yàlla loolu. Boy si moom xamul alquran, xamul sunna, dara la xamul, dafa jàngul. Moo tax ñim jiite ci diine ji, man yërëm naa leen. Waaw, kii kum jiite ci diine ji, yow sa affaire du baax de mukk. Ñii la Yàlla doon wax naan bu yomal xiyaam dañuy xuloo xuloo bu metti metti, ndax ay dajjaal lañu. Duñ wax nit ñi la Yàlla wax, duñ wax nit ñi la ñeent bi wax. Waaw, li tax moom jàngul, li tax moom xam nga ku jàngul moom neex na xam, boo waxee da ciy feeñ ak it ñeme Yàlla. Man na am sax jàng na akas lëf, walakin ñeme Yàlla gëm ñeme Yàlla mooy muur lam jotoon jàng. Waaw, nit ki bu tënkuwul ci alxuraan sunna, kooku bu dee wax ci mbirum lislaam ay fenam mooy ëpp. Waaw, li tax mooy moom xamul sunna. Waaw, booy si daa xamul sunna, Waaw, moo tax fenam yëpp loolu moo ko waral. Boo xoolee moom nee na Yàlla nee na ana diw, di laaj Yàlla, di laaj naan ana diw, ñu ne ko diw ngi ne, mu doog a gis diw. Yaani moom wax ju loolu la tekki. Waaw, daa am ko xam ma nga toog ne la Yàlla gisu ko, Yàlla daal ni ana diw. Nauzu billah. Mi ngi noonu nga xam ne léegi Yàlla xam bi mu xam ne malaaka diw mi ngi fii, xam-xam boobu tëbul tëbar xam ko, nekkul ni dakaa xam ci kàttanam, déedéet, waaye dañ ko dimbali, wan ko diw. Te it gis gi ci boppam sax, waaw, nga xam ne gis gim ko gis sax nekkul dakaa gis ci kàttanam, waaye dañu ko dimbali. Bam ne ana diw, ñu ne ko diw a ngi ne, mu doog a gis diw. Nga xam ne yooyu yëpp rek li muy tegtale mooy borom asamaanu suuf moom ci boppam naka am na loo xam bu ko soxlaa dañ ko ciy dimbali nangam ak nangam. Naauzu billah. Xool moom waxu kufr yooyu booy si ak yambare kii, naauzu billah. Xam nga borom asamaanu suuf nekkul koo xam ni day am kumpa. Xam nga doomu aadama moom lañuy wax naan ni kii tayib, doomu aadama lañuy wax naan diw day moom daa ragal kumpa nangam nangam, ndax daa am loo am fee mu bëgg a xam te moom mënu ko xam. Yàlla nag dafa dañ kumpa, ndax moom dara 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 du xew fekk xamu ko, wala mu yeex ko yëg, wala mu am ba pare mu dokkee xam. Déedéet, ñun bi ñuy jàng Alxuraan ban demee fële ci sootu Ali Imrana, dañ fa jàngoon inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa, loolu lañ fa jàngoon. Te it wa huwa bi kulli shay'in alim, jàngaat nañ ko ci Alquran. Yàlla ci boppam nekkul koo xam ni dañ koy xamal dara, waaw, muy xam ñu koy xamal. Aywa, ñaar laa yooyu rek boo ko xoolee da ngay xam ne borom asamaan suuf dëgg Yàlla soxlawul kenn da ko xamal dara, déedéet, soxlawu ko. Inna Allaha war na ko moom Yàlla day laa yaxfa du fàddu alay dara, laa yaxfa dara du fàddu alay ci moom shay'un tus fil ard wala fi sama, du caagin asamaan ak suuf. Waaw, Yàlla amul dara looy xew lu dul xam na ko. Xam-xamam moo jiitu Yàlla, xam-xamam daa jiitu lépp, daa jiitu lu mën a doon. Waaw, lu mën a doon laataa muy xew Yàlla xam na ko. Waaw, lu mën a doon. Waaw, wa huwa bi kulli shay'in alim. Waaw, Yàlla mooy buur bi nga xam ni lépp la xam. Waaw, lépp la xam moom Yàlla, lépp la xam. Waaw, lépp la xam. Waaw, malaaka bi kay wax dëgg Yàlla, malaaka bi fi mu nekk, xoolal wax ji mu wax rek, soonu soonu mais nag ko am xam-xam ci xaybiyaat yi ba xam malaaka yi ñoom ndax dañuy soonu, daa am malaaka yi soonu ak malaaka yi soonu ñoom, ndax mais malaaka moom mi mu tudd ndax moom day soonu, loolu fu ko jàngee? Nauzu billah. Man booy si ñeme na Yàlla te ñàkk kersa te ñàkk yar, sul adab. Wallahi kii moo bon, kii moo bon, foo ko fekk day manque respect, sa baayam ak maamam du leen manque respect. Tayib, waaye booy si boo xoolee kàmb gi mu dugg te mooy fenem yu ñuul kukk yu xasaw yooyu mu fen, li ko ci dugal mooy ñoom dañoo nanguwul tënku ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, li ko ci dugal mooy diiney ñall. Waaw, diiney ñall biñ tënku ñoom moo ko dugal ci musiba yëpp. Waaw, diiney cukkuñ cakañ. Waaw, xam nga ñoom dañoo nanguwul dégg laaye bale nekk suratul Baqara. Waaw, udxulu fi silmi kaafa, ya ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Waaw, loolu lañ fa jàngoon. Waaw, moom dafa nangul def loolu. Waaw, diine ji kuy jullit danga war a jël léppam, waaye jël lenn bàyyi leen. Ñoom loolu lañ def te loolu dafa xaraam. Afa tuminuuna bi baadil kitab wa takfuruuna bi baad. Ahli kitaab la Yàlla di wax na, waaye nag al ibratu bi umumi lafzi la bil xusus sabab. Ñoom dañoo def la ahli kitaab def. Moo tax damay wax ni diine ñàll li ci ëpp ci ahli kitaab la jóge. Seen pas-pas yu xaraam yi lu ci ëpp rek boo xoolee même seen anniversaire yi ci ahli kitaab la. Waaw, ahli kitaab yow rek juif yi, juif ak nasaraan yi, waaw, ñoom ñoo daan def ay anniversaire naan ay dañuy def ay mawlud, dañuy gàmmu chaque année ñu koy def ak nangamu nangam yu xaraam yu bon yooyu. Waaw, loolu juif yi ñoo ko créé ak chrétien yi. Waaw, ñoom ñoo xam loolu, ay anniversaire yu ma xamul yu xaraam yooyu. Waaw, ñoom seen yëf la ñoom. Waaw, ñun ñetti feet lañu am ñun jullit ñi: al iidaani, tabaski, korite, wa yamal jumaa. Ñun juma aljuma lañu am ak tabaski, korite, amuñu beneen feet. Ñun lii lañu am comme feet. Waaw, ñun xamuñu leneen. Waaw, naauzu billah, ñeme Yàlla yu bëgg dee. Waaw, naan da ngay def mawlud, da ngay def sos bidaa rek.
Waaw, chrétien ñoom ñoo xam ne moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na daa ngeen topp yoonu gaa ya nga xam ne ñoo leen jiitu woon, sanana man qablahum. Waaw, gaa yi leen jiitu woon daa ngeen topp seen tànk shabran bi shabran, ziraa bi ziraa, daa ngeen topp ba jéego par jéego. Waaw, fu ñu teg seen tànk yéen, bu ñu yëkkatee yéen daa ngeen fa teg seen tànk. Waaw, xatta law salako juhra dab, yéen saa salaam mu ni donte sax buñ duggoon ca paxu mbët, yéen dala salaktu moom daañu fa dugg yéen tamit. Waaw, naauzu billah. Saxaaba yi daan ni yént bi xanaa loolu ziifi la, ñan lañu roy foofu? Xanaa ziifi la. Yént bi alayhi salaatu wasalaam ne leen fa man bu nekkul ziifi ñan lay doon? Ahli kitab bi koy laa wax. Waaw, moo tax gaa yi ci ñal bi seen pas-pas la ci ëpp ñu ngi ko jëlee ca ziifi chrétien yi. Waaw, la ci ëpp nag. Waaw, moo tax ñal bi ku ci nekk pas-pas bu xaraam nga yor, pas-pas bu bona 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 bon. Waaw, foo fekk rek fu ñu la fekk da ngay def lu muxaalif sunna. Waaw, lépp looy def day wuteeg sunna. Xam nga ne booy si mi toog ay junni junni nit wër ko, te ñoom ñëpp nee nañ ay julli lañu, di ko déglu yaakaar ci moom diine, mu woor leen. Ñoo di leen wax ay waxu kufri yoo xam ne ñàkk jom bay bëgg dee. Kii jàngul, yarul, yaruwul, amul yar. Yaru ci lislaam laa wax nag. Waxuma yar yi gaa yi wax, yaru tappale yi gaa yi wax. Waaw, jox borom asamaan ak suuf cëram. Wa maa qadarullaha xaqa qadri, xam Yàlla waxoon na ko. Waaw, wal ard jamian qabdatu. Waaleykum salaam. Mi ngoog, xiyaakum laa bayaakum, yaa ñaal musal ci diine yi cokkoon cakañ.
Mbokk yi, def naa am na solo vidéo bi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. Des na yeneen audio sax, mais xam naa vidéo bi gudd na. Barakallahu fiikum.